بأنني الخديم في المدينة براني الله لدى الكناكي من كل جالب إلى المراكي. أصب أني الله في جرمبسا قبل مبارس واني خلبسا دان يريم عند دومي لو بما أغنى أني تصومي يسرني المنى لدى لي برولي من خادني ما خاب أن.
Asalaamaaleykum mbokku téléspectateur yi ñuy bàyyi xel ci jamono ju nekk ak saa su ne itam, di leen jaajëfal, di leen xam ne rek ni lii di cant ak ngërëm itam ñel na leen beneen yoon. Mu mel ni mbokk yi, balaa ñuy ubbi suñuy kàddu rek, ñu ngi santaat bu baax a baax Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul, di ziar sunu kilifa, sunu wasila, Sëriñ Tuubaa Sëriñ Muntaxa Mbàkke, xalifa général des mourides, sunu borom yàggal ko fi lool, mu ànd ak wér lool, ak mbooleem njabootu waa kër Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Mouridine gi yëpp. Mbokk yi, mu mel ni spécial plateau 18 safar, waaye tamit di ci jaajëfal sunuy téléspectateurs yi nga xam ne saa su ne itam ñu ngi ciy ànd ak ñun ci liggéey bu am solo bile. Mbokk yi nag, moo mel ni tey plateau bi dafay wute waat ak ci yeneen plateau, comme nañ koy waxee saa su ne, ndax 18 safar lañu wax. Sëriñ Massata Touba Kane wéetuñu ci, di taalibe Sëriñ Abdul Karim Mbacke borom Maxaarimal Axlaax, moom Cheikh Mamadou Fadal, moom la ñu fësal amal tey jotaay, muy jotaay bu nar a am lool solo lool ci wàllum njàng, ci wàllu waxtaan. Duñ ci sori, dañ koy bàyyi kàddu gi mu daal di ubbi, waaye nag moom tuyoom nuyoom saa su ne ñëpp xam nañ ko, ci xasida yi lay ubbee. Bu noppee tam ñu am ñaareelu nuyoo. Sëñ Massata Touba Kane, dañ lay bàyyi nga ubbi ak mbokk téléspectateurs yi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. توبوا إلى الله واعتادوا ملاطفة تحس قلوبكم قومي مكاشفة. توبوا إلى الله واعتادوا ملاطفة تحس قلوبكم قومي مكاشفة. فكلنا فليتب يرجو مصادفة. أستغفر الله أضعافا مضاعفة. أستغفر الله أضعافا مضاعفة مما ذكرت من الأجناس والقسم. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله لما قد قضى وطري من بعد ما كنت ذا فقر وذا ضرر. حمدا يكافي مزيدا من في العصر. ثم الصلاة على المختار من مضر. ثم الصلاة على المختار من مضر خير البرية من باك ومبتسم. اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبي ورحمتك أرجى عندي من عملي. اللهم مغفرتك ورحمتك أرجى عندي من عملي. اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبي ورحمتك أرجى عندي من عملي. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك Wa wa'dika mastata'tu wa a'uuzu bika min sharri ma sana'tu. Abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi zambi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunub illa anta. Subhana dhil mulki wal malakuti, subhana dhil izzati wal jabaruti, subhana al hayyi alladhi la yamutu, subuhun quddus rabbul malaikati war ruh. Subhanallahi wa bihamdihi adada xalqihi wa rada nafsihi wa zinata arshi wa midada kalimati. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu ala abdil karim.
Tawarkalla, tawarkalla, jërëjëf sëriñ Massata Touba Kane, di la santaat bu baax a baax. Mbokk yi, ni ma leen ko waxee rek, di ko sant bu baax. Jërëjëf sëñ Massata, di santaat bu baax a baax a baax ci teewaay bi. Bu fekkoon ni am nañ ko mën a def plateau bi li ne mel, du ñu ko def, dañ koy bàyyi rek mu dem, ndax sama diggante ma ak yow du tey, yàgg na. Ci kanamu sëriñ Abdul Karim Mbacke borom Maxaarimal Axlaax falaa la xamee. Boobu tey mbir yi demeewul woon nii, waaye ñu di la santaat bu baax a baax a baax, ndax dafay nekk loo xamante ni xasida ci boppam. Bu may def ak kuy def plateau, damay jéem, mais du ma ko mën. Lu may jéem la mu leer man rek, bëy di ñuy yëkkati rek mu ngi tukkee ci ku tedd gi di Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul. Ba tax na duñu ci am sago, duñu ci am sago, dañuy jéem rek. Moo tax suñu koy def ndëgër laay googu dañ koy ñaan bu baax suñu borom defal na ko. Sëñ Massata, ginnaaw si dañ lay bàyyi rek nga nuyu tuwaat yeneen mbokku téléspectateurs yi, bu ko defee rek nga saafonteeg ñoom ñu mën a dellusiwaat ci jotaay bi le.
Waaw, aoudu billahi min ashaytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim, sallallahu ala abdil karim muhammadin. Waaw, di sant Yàlla, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Cheikh Ahmad Bamba xaadim rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal suñuy ñaari way jur, sa borom yàggal leen fi te wéral leen. Di nuyu mbokki taalibe yi nii seetaan yëpp ak mboolem kuy seetaan sunu jëmm rek di déglu sunu kàddu, noo ngi lay jox sa wàccuwaay. Waaye di nuyu tey ziar Cheikh Mouhamadoul Mountakha Sëriñ Touba, sama borom dolli guddal fanam lool te may ko wér, barke Sëriñ Touba xasaayiti. Noonu it la ñuy nuyoo sunu sang, di ko ñaanal Cheikh Abdou Karim Mbacke mu yàgg fi lool te ànd ko wér, barke Sëriñ Touba xasaayiti, ak xalifab Cheikh Ibrahima Fall Sëriñ Amdi mu yàgg fi lool te ànd ko wér, barke Sëriñ Touba xasaayiti, ak mbooleem xalifa généraux yi ci àddina bépp.
Jërëjëf.
Waaw, di la nuyu bu baax, di la siyaar Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di nuyu bu baax it mboolem waa jàmm jeefo nga xamante ne fii moom sunu baraba loxo, yow mi nga xam ni yaay kilifa gi, di sunu xale, di sunu lépp.
Jërëjëf. Jërëjëf.
Nga jotal nu ko ñëpp, di la sant bu baax, di la gërëm.
Tabarkalla.
Tey ñaanal mboolem ku ñuy dégg rek, sama borom defal la jàmm te faj sa aajo.
Tabarkalla.
Barke Sëñ Tuubaa.
Jërëjëf mbokk yi, mu mel ni rek ñu ngi ànd ak sponsor leader di Baye Assane Fall, bëgg Sëriñ Fallu, taalibi Sëriñ Abdul Karim Mbacke, moom la ñu àndal ci laxasaay yi nga xam ne saa su nekk si lay ànd ak ñun ci wàccaayu 18 safar bi. Avant sax moo ngi koy doxal, waaye rawatina 18 safar bi àndut ak sagom. Boo demee da nga naan ndax ci si desati na fa wala ndax laxasaay dese na fa, ndax ni mu koy joxe mbokku taalibe yi ànd ak nag jàmm ji info. Kon duñu def di ko santal suñu borom gën a yokk xewal ci barke Sëriñ Fallu. Sëñ Massata, mu mel ni yaa ngi ubbi bayit bu yéemee. Li may wax ne sax léeg-léeg boo xamul sax li xasida yi Sëriñ Tuubaa yi di wax, dafay am dimension boo xam ne boo fa tolloo maîtrise boobu dafay jafe. Bayit bi nga ubbee ban bayit xasida?
Waaw, xasida gi Toxfatul Awwaala di xasida ak tuub. Waaw, Sëñ Tuubaa def ko ngir di ci tuubal sama borom. Waaye damay wax ni Sëñ Tuubaa moom lépp lu mu def muy ak ñaan wala jéggalu sama borom wala sant, moom bu ca amee benn, ñun moom junni ya noo koy jël. Te sunu jëm rek a tax mu di ko def. Xasida gi nag dañuy wax ni ku ko jàng mel nga ni liir buy door a gane àddina, ni muy setee ci bàkkaar. Te jamono ji ñu toll bari xaane yi xew la koy waral du lenn lu dul tooñ sama borom gópp gi rek. Loolu yi moo waral nu ubbee xasida googu. Te danoo dem ba ca bopp ba daal di koy jël, waaye day daal di doy sëkk. Ndax mboolem bayit benn bu doon benn bayit rek doy na sëkk. Rawatina nag nu ibbee ko tey di ci ñaanal mboolem jàmm ji info.
Jërëjëf.
Li seen bëgg-bëgg lépp sama borom def ko.
Amiin yaa rabbal
Barke Sëñ Tuubaa, di ñaanalit Yàlla jéggal nu.
Amiin.
Raxas xol yi, raxas bàkkaar yépp.
Amiin yaa rabbi.
Looloo waral nu ibbee ko ngir mu doon ak ibbi ko, ndax dañuy wax ne Yàlla balaa ngaa jëm ci moom, da ngay sangu ba set.
Tabarkàlla.
Sangu ba set noonu na sangu xol la. Te ku sangoo bayti Sëñ Tuubaa, defe naa ni di nga set.
Am na solo.
Waaw, noonu la dem.
Jërëjëf sëñ Massata, muy lu am solo tabarkàlla ci ubbi boobu. Fi ñu dugg directement rek maanaam ci xasida itam daf ci am solo lool. Sëriñ Tuubaa mel ni itam bind na fi bàyyi fi, waaye tamit mu am lu rëy loo xam ne da ko def ci xasida yi. Tey xasida yi rek mën nga cee defaru, kooku kenn am ci xel ñaar, kenn am ci looy naatable tabarkàlla, ndax liggéeyal na boromam ba am pay suñu borom. Tey ñu ñëw ci xasida yi nga xamante ni tey yaa ngi koy jàng nii tey. Tey répétition la wala da ngay toog bayit boo xam ni boo koy jàng dañ la ciy jox ndigal nee na xasida bi kat yoon la ma war koo yëkkati, wala tam da nga ciy am ndigal ba noppi?
Waaw, xasida yi moom damay wax ni Sëñ Tuubaa ba Yàlla tegee ruux yi, nin koy waxee ne xanaa duma seen borom, ba ruu sallallahu alayhi wa sallam njëkk a jug ba wax la mu wax, booba la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tànn ña muy tànn, dugg ci biir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tànn ci biir yonent bi. Ñi mu tànn ci biir yonent bi nag, kenn ku ci nekk am na fu la Sëñ Tuubaa féetale, te booba la la tànn def loola lam lay def loo.
Tabarkal.
Mbooleem kuy jàng xasaayit nag, foofa la la sëriñ ba tànnee.
Dëgg la.
Da di kay àddina ay toppante la ba nga agsi fi nga war a agsi ba doon li nga war a doon. Waaye fekk na dogal ba sotti na bu yàgg. Nun dañuy wax ni bi nu Yàlla bind jëmmi xasida yi Sëñ Tuubaa ya tax. Kon booba la nu am ndigal ci di jàng xasaayid yi. Waaye nag xasida yi dañuy wax ni daf ci am xasida yoo xamante ne bi sëriñ bi day wax diggam ak Yàlla, am yoo xam ne diggam ak yonent bi, am na yoo xam ne ay ñaan la, am na ci yoo xam ne nag maanaa néew ma deesu ko jàng sax. Waaye ku mel ni gone yu mel ni man, nga xam ne daanaka léeg-léeg yi fi gone da leen di dab, nga xam ne du seen sax tayeef. Yooyu nag dañ koy xaw a moytu tuuti rek.
Dëgg la.
Waaw, ndax dafa am xasaayit yoo xamante ne bi li muy laaj, la sëñ Saam waxoon ci Jaalibatul Maraaxib.
Waaw.
Ni dëgg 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 sellal gi muy laaj. Daal ne li gën daal mooy dafa sax ma jum dafa ne li gën sax mooy jàng ko rek jox ko borom addiya.
Ndeysaan.
Boobu li mu bëgg a wax ci darajey xaside gi ak nin ko war a jàngee, xam naa ni wax ko du yomb.
Du yomb.
Moo tax mu junj ko noonu.
Dëgg la.
Léegi nag ku am dégg-dégg nag ci ngay dégg ne am na ci yoo xamante ne bi ku teguwul fi nga war a tegu dëgg dëgg dëgg, na nga ci def nànk.
Dëgg la.
Rawatina nag surtout yi muy wax digg mag yi boroomam.
Tabarkalla.
Nga xam ni kenn xaju ca.
Alhamdulilah.
Kon loola def ci nànk dina baax. Dëgg la nag, teewul am na ci yoo xam ne nag da nga ci am ndigal, ñu naan la dee ko jàng, ndax di la ci wax ay yoo xamante ne bii ku koy jàng dana kii, rawatina nag koo xamante ne bii da ngaa nekk ci àddina, nga xam ni yëfi ndaw ni ma ko waxee léegi.
Dëgg la.
Lu mel ni ay Toxfatu Mutadarrin, yooyu daa baax, ndax boo koy jàng boo newoon ci leneen sax ay Jaalibatul Maraaxib, di nga dem ba mujj gi sa borom soppi la, teg la ci yoon.
Macha Allah.
Waaw, comme yu demee noonu.
Tabarkalla, jërëjëf. Solo ñëw nag xam carrément solo bi tam li tax tey nga nekk jànkatu xasida. Bëgg nañ ko xam jaar-jaar, ndax wax waxatam du bari xam, am na ñoo xam ñoo ngi lay soog a gis tey. Lan moo la ci poussé? Ndigal la tamit ak sa relation ak sëñ Abdul Karim Mbacke ba tax na fa lañ la gisee nga njëkk a yëkk xasida?
Waaw, loolu dana yomba wax. Xam naa ni bu ma la joxoon micro bi yow mi, da nga ci mën a jaaraat, ndax junj nga ko léegi ci wax waxaat. Waaye nag Jàmm ji Info fépp fu muy toll ni muy yeesale ay mbiram, sama digg ak yow noonu la war di ko yeesalee.
Tabarkal.
Ndax saa su ne dina am ñu jotutoon ci Jàmm Info, kon ñooña buñ ca jotee day jar nu ñëwaat leeral leen.
Tabarkal.
Waaw, te Yàlla na jëm kaw.
Amiin yaa rabbal alamin.
Waaw, maanaam xaside yi nun Yàlla daa dogal nu toqe ci, ndax sunu waajur wu góor moom daa mës a bëgg a xasaayit.
Alhamdulilah.
Ki ko jur muy sunu maam di waajur mu jigéen, da daan jàng, jàngkat la woon. Te rawatina mel na ni jàngi tabale yi la daan jàng. Sama ñoom papa ñoo ko daan tëggal. Am na ci sama yenn maamit yoo xam ne dañ daan yëkkati. Kon da ngay wax ne deret la.
Tabarkalla.
Waaye nag bi nu doxee nag ba jëmmi jamono ak bëgg nag dugg nu.
Alhamdulilah.
Nga xamante ni bi lu nu mën a am rek moo nu ko gënal. Bëgg gi àgg nañu foo xam ni mënatuñ koo misaal.
Wallaay xam nañ ko.
Waaw, nu daal di ci dem, sama baay yóbbu nu ci benn daara ju ñuy wax daara Majmahun Nurayni, fa lañ jàngee alquran. Kër la woon goo xamante ne bi fa lañ nan daan téye dinu tarbiya, waaye dinu jàngal xasaayit kuréel. Dëgg Yàlla ba ni noonu yi lañu xamanteeg jëmmi Sëñ Abdou Karim ci njàngum kuréel googu. Après ñuy dem di rajas. Waaye nag xamante gi ma xamanteeg Sëñ Abdou Karim.
Ndax dañuy wax ni am ko te xamoo ko.
Dëgg la.
Ñàkk ko di ko wëri moo ko gën.
Moo ko gën.
Ngir boo ko amee mën koo tëye.
Tabarkalla, waaw.
Waaye bu ma xamante wutoon ak moom, kon waxtu wii duma toog fii.
Dëgg la.
Ndax nag nit doon na jànkatu xasaayit ba jëmmi jamono mu jekki-jekki doon leneen. Bëri xaana li koy waral mooy koo xam ne dafa découragé.
Wallaay ndeysaan.
Dañ koo découragé loo.
Wallaay.
Bëri na koo xamante ni la ko cay poussé mooy ay du ay jafe-jafe wala ay xat-xat. Kenn mënta wax lépp.
Wallaay dëgg la.
Waaye nag Yàlla dogal na bi ma nekkee ci ay jafe-jafe yu xaw a metti, boobu jamono ne sax maa ngi dem ci moom.
Dëgg la.
Ndax man Yàlla daa dogal ma mës a bëgg xasaayit.
Ndeysaan.
Kilifa gu ma mës a toogal, dama lay wax ne ñaanal ma doon jànkat.
Wallaay ndeysaan.
Ba may ñëw ci moom boobu mu ngi golf fii. Sorewu leen, fii la ne woon ci golf fii.
Wallaay ndeysaan.
Bi ma ñëwee wax ko ndog-ndog yi ma am, ndax boobu nag am na décision bu ma jël.
Waaw.
Te la tax ma jëloon décision boobu, li ma la junj ne bu du toon ak moom fii ma toog du ma fi toog.
Toog, dëgg la.
Décision ba ma jëloon, bu ma amutoon ku mel ni moom, loola bu ma toppee mën naa defi leneen. Ndax boobu dara waralu ko rek lu dul jaaxle ak jàq te amatuma fu ma jëm.
Wallaay wallaay.
Te xam naa ne fii gaynde rek ma fiy génne. Bi ma ñëwee wax ko ko, bi ma ko waxee lépp ni mbir mi demee, mu déglu ma ba ma noppi. Mu mel ni lu dellu ci siis bi. Fi mu toogoon mu dellu lu ci wéeruwaat. Daal di ànd ak xaal lool. Daal di def nii, yëngal bopp bi, am lu mu wax. Daan ne fun la woo demal nga jàngi, maa la ko wax.
Ndeysaan.
Demal nga jàngi, fun la woo demal nga jàngi.
Ndeysaan.
Daan ne looloo gën ci yow, looloo baax ci yow.
Ndeysaan.
Loolu xaal boobu mu ma ko waxee nag.
Ndeysaan.
Gi nga bi ma génnee, gaynde sax bu taxawoon sama kanam naa ko song.
Allahu akbar.
Booba ba tey jii may wax ak yow, jógewuma ci loxoom.
Alhamdulilah.
Mu xam ni kii am na bëgg-bëgg, waaye ku ko jàppale moo des.
Wallaay dëgg.
Mu may jàppale ci zaahir ak ci baatin.
Alhamdulilah.
Baatin bi am na lu ma ca xam, ndax am na lu ma ci yëg.
Dëgg la.
Donte mënumaa xam lépp.
Dëgg la.
Zaahir bi nag moom mën naa cee teg sama loxo nii. Mooy woo ma fii këram ne ma 4 fan yu nekk wala 5 dee fii ñëw di ma jàngal.
Ndeysaan.
Nga xam ni def naa ko ay at. Ci jàngal googu ma koy jàngal, mu may corriger, del jàngee nii, del defee nii, bayiti dee ko waxee nii.
Ndeysaan.
Nga xam ni jàng naa alxuraan.
Wallaay.
Tey kin daan jàngal amoon na ma xaarij, làmmiñam setoon na.
Wallaay.
Ba ma jotoon am maa ngi koy tàmbalee di perte. Waaye loolu lépp moo ma ko indi laatal ba pare tegaan ma ci weneen yoon.
Alhamdulilah.
Waaw, del jàngeen nga xam daf may jàngaloo kaset. Daana ma jàngaloo kaset, bu ma jàngee kaset ba noppi, mu teg rajo bi, teg xasaayit gi nii, di ko topp ak loxo bi. Xam nga yooyu Day tax man mujj gi dem naa ba mujj gi xasida gu may jàng nii.
Da am solo. Waaw.
Donte mokkal naa ko, damay mel ni kuy ijji.
Ngir daw erreur rek.
Ngir gaaw daw erreur.
Dëgg la.
Te loolu entraîné bi ma ci entraîné moo ma ci fi mu ne ni ma tegoon xasaay nii di ko liir.
Wallaay
bëgg koo liir nii rek dem, du yomb.
Du yomb.
Il faut ma settantal ko.
Tabarkalla.
Te loolu moom moo ma ci entraîné.
Alhamdulilah.
Waaw.
Jërëjëf sëñ Massata Touba Kane, mbokk yi, muy jotaay bu am solo, tabarkalla, spécial 18 safar.
بأنني الخديم في المدينة براني الله لدى الكناكي من كل جالب إلى المراكي أصب أني الله في جرمبسا قبل مبارس واني خلبسا دان يريم عند دومي لو بما أغنى أني تصومي يسرني المنى لدى لي برولي من خادني ما خاب أن.